Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar yotti waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ni ñu koy baaxu ci defee fajaru dimanche, ànd ak yéen ci Min Kunuusi Sunna. Min Kunuusi Sunna ay njàngale la yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngal xeet wi, saxaaba yi dégg ko ci moom, gardel ko xeet wi ba taabi'oon yi ñëw ñu jox leen ko, taabi'oon yi jox ko asalafu saalih, asalafu saalih di ko joxalante ba jonni tey. Ñu tolloon ci Min Kunuusi Sunna, ci teggini gan ak ganale ak ngan. Waaw, ci la ñu tolloon. Ñu gisoon ci tomb bi ñu yëkkate woon jataay bi, mooy ki nga xam ne mooy invité, ñu war koo gane si, na tànn ña nga xam ne ñoo ragal Yàlla, waaye bu mu tànn ay naka su dul noona ñooña. Ñaareel bi ci liñ jàngoon mooy bu mu tànn ñi am bàyyi fa ña amut. Ñetteel bi, bu mu woo ay gan pour bëgg leen a wan lim am, puukare woog tiitaru. Waaw. Ñeenteel ba, bu mu woo ca ngan ga ku ñëw ca ngan ga yombut. Ñëw ca ngan, woo ca ngan ga ku ñëw ca ngan ga yombut. Yooyu daal ay tombale yoo xam ne moo weesu woon ci bind bii nu weesu. Gan ak ganale ak ngan. Gan gi mooy kii ñëw ci kër gi, ngan gi mooy yiñ koy defal, ganale gi boroom kër gee koy def. Sunu penc nag léeg-léeg mu jafe lool. Nogay day ñëw, waaw, nogay day ñëw. Bu añee, reer, ndékki, xëy. Boo xëyee jox ko xaalis paas, mu ne danga may dàq. Boo xëyee joxoo ko dara, mu ne danga may daw. Kenn mësul gis lii. Nogay noonu lay def. Ñëw ci kër gi, nga xëy jox ko xaalis, mu ne danga may dàq. Waaw. Nga xëy liggéeyi, mu ne danga may daw. Te ñaar yooyu fokk benn am ci. Ak a jafe ci pénc bi. Waaw. Moo tax alayhi salaatu salaam di wax ne, ad-diyaafa salaasatu ayyaam. Gane nit ñetti fan doy na ci sëkk. Bu xasee weesu ñetti fan, lu fa xewa ci rek ab sarax la. Soo mënee defal, soo mënut bàyyil. Waaye ñetti fan yi moom, bu la neexee togg cin, soppi cin. Waaye bu ñetti fan yi xasee weesu nag, bu la neexee dellu ca say ceeb bi keccax ak say ceeb bi géej. Waaw. Tubarkal. Na ma as ndaw baal, ndaw ku ndaa. Waaw. Waaye penc mi, léeg-léeg ngis ku ñëw gane, bëgg faa am weer ak lu topp. Weer ak lu topp. Tabarkàlla. Léeg-léeg gis ku gane ànd ak mbooloo mbaa délégation.
Daanaka mel ni kuy toxu. Ma ñëw ci beneen tomb ci teggi ni wuy ji bu woote. Maanaam ku ñu invité nga war a dem ci ngan, invitation, yan teggin la la lislaam laaj, yan teggin la la jàngalekat bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal. La ci jiitu mooy bu ñu la wooxee wuy jil te bañ a tardé, bu fekkee ngant amut. Bi la waxee 10 heures la, na la fa moins 5 fekk, na la fa moins 5 fekk. Waaw, loo teel a teel a ñëw na la fa moins quart boog fekk. Moins quart baax na, moins 10 baax na, moins 5 baax na. Bu 10 heures xasee jot, dugg nga ca waxtu wañ la waxoon. Bu 9h30 jotee, waxtu wañ la waxoon jotagut. Waaw, loolu nit da koy contrôler. Dañ laa woo, fexeel ba ñëw ca waxtu wa. Lu jiitu waxtu bi 15 minutes baax na, 10 minutes baax na, 5 minutes baax na. Waaye daal teel a la wuy ji, bul tardé bu fekkee ngant amut. Dëkk bi nag ku tardé bu layee ñu yërëm ko. Oustaz Ahmed Dame day wax ne, yàlla na ko Yàlla yokku wér, bu nu wootee 10 heures, yow mi ñëw 10 heures, yow la ñuy sanctionné ci ki ñëw 11 heures. Ndax bu 10 heures jotee, ñi njëkk a ñëw dañuy toog di xaar rek. Bu 11 heures jotee ba gaa yi tàmbalee ñëw nag, ña doon toog 10 heures ba 11 heures, seen toogaa yooya neen. Ñiñ doon xaar agsi, indi baatu jéggal leen ma. Loolu baaxut ci ak ngan ak ganale. Waaw, su ko defee boo amee ngant nag, bu la neexee bañ a ñëw. Boo amee ngantit, bu la neexee yeex tuuti. Maanaam su la leeree na invitation bi dana am pecc. Pecc mi day tàmbali 10 heures ba 10 heures et demi. Bu la neexee tëdd sa kër ba 10 heures et demi nga door a ñëw, ndax bañ a fekke pecc moomee. Waaw, nun ñaari da ngay seen ñuy wax suñ dëkk bi amul ndox, di kaas pour ñu am ndox, waaye bu ñu jeexal nga seen ñuy dóor pooj. Man mosuma gis loolu. Waaw, dóor pooj rek. Sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci hadis: man du'iya fal yujib. Képp ku ñu invité, demal nga wuy ji invité ba, invitation ba. Mu ne: law du'iitu ila kuraa'i shaatin la ajabtu, walaw uhdiya ilaya ziraaun la xabiltu. Est-ce que mu ne buñ ko wooxoon ci yeelu xar bu ñu wàjj, buñ ko ci invité woon, doona wuy ji, sequ ko seeni borom, ku seen ñu jox sa morom. Moo tax waa ji invité woon ko ca soow ma woon ca leket ga pour ñu añ ca, gone ya naan ko. Mu ne buñ ko mayoon it tànku xar bu kanam mu jël. Maanaam moom du xeebal kenn invitation, waaye du xeebal kenn ak mayam. Waaw, du xeebal kenn ak mayam. Waaw, kama xam waroon na koo xam, nga xam ne danga koy may mu xeeb li nga ko may. Waaw, alayhi salaatu salaam mi ngi jàngale bu kenn xeebal kenn lim lay may. Léeg-léeg sax nga dégg ku joxe na ne xeeb naa ko.
Mbokk yi, xoolal Sénégal bu ñu dee 18 millions. Sénégal bu fekkee 18 millions lañu ci aw nit, defe naa recensement yi mujj yi moom la joxe 18 millions. Bu ma ku nekk joxoon 5000, 90 milliards laay am. 18 millions personnes ci Sénégal, bu ma ko nekk joxoon 5000, yaakaar naa 90 000 milliards laay am. Kon sama 52 milliards yi mat 5000. Maanaam kon kiy joxe moo tax sunu borom ca njàngale ma, ka mathali habba, ka mathali habba, habba, waaw, aw 20. 18 millions personnes yi nekk Sénégal, bu la ku nekk joxoon aw 20, nga am 1 milliard 800 millions. Xam naa Touré mi ngi may dégg, sama mbokk ma tabarkàlla, mbokkum ñépp, al imam Alioune Badara Ndao. Allahu akbar, al imam Alioune Badara Ndao ci daana def calcul yi ci suñ jàkka yeeg jumaa yi. Xam nga jàkka ju 15 000 personnes jullee, ku ne joxe 200 francs, xaalis la. Waaw, donc looloo tax yonent bi daawul xeebal nit ak joxeem. Déedéet, nee na lu ma waay jox ci loolu ma jël. Kon lu lay tomb njëkk bi mooy buñ la wooxee wuy jil, bul xeeb woote ba, bul xeeb ki koy woote, bul xeeb woote ba, bul xeeb ki koy woote. Ñaareel ba, mu bañ a ràññee moom kii wuy ji baynal faqir wal ghani, maanaam diw ko am xaalis la, su ma wooxee damay wuy ji, diw yoru dara kon duma ko wuy ji, kon adduna tukki. Ndax ki amul woola nga gàntu ko day yàq ay moralam, dammi moralam, waaye wuy ji ko day yëkkati moralam. Waaw, te it bañ a wuy ji ki amut xeetu rëy la, te rëy borom bi tabaaraka taala bëgg ko ci kenn. Danañuy faral di nettali ci buntu boobu Alxasan ibnu Ali, yal na Yàlla gërëm ko mag waajuram, dafa masa romb ay handicapé ña nga tasaare ay mbir ca suuf, lal dara, wahum yaakuloon, di lekk. Ñu ne ko ba mu fa jaaree, kaay ñu añ, yow sëtu yonent bi. Fa qaala naam, inna Allaha la yuhibbul mutakabbirin. Mu ne Yàlla bëggul ko réeréelu, daal di wàcc bax la gam maroon, fekk leen ca fañ toog ak lañ lal, añandoo ak ñoom. Alxasan ibnu Ali moo ko defoon. Waaw, romb ñoo xam ne nañuy añe bokkut ak moom ni muy añe, ndax xam nga am na ñooñ taabal la ñuy teg te kudd yeeg yu ni demee. Waaw, ñee ñoom lal ca suuf, teg ca yen ca teg di añ. Woo ko, mu ne Yàlla bëggul koy réy réylu. Luy koy réy réylu mooy koo xam ne day wax ne man jomb naa sukk ci suuf di bokk ki faqir, moom defu ko. Daa wàcc la maroon, sukk ca seen biir, Lekkandoog ñoom. Ñetteel bi ci teggi ni wuy ji woote, mu bañ cee wax diw dafa sori kon duma dem, diw dafa jege kon naa dem. Waaw, bu la ñaar wooxendoo nag, ka la jëkka woo ngay wuy ji. Bu la ñaar wooxandoo, ka la jëkka woo ngay wuy ji. Waaw, ma son na noo am benn conférence bu mag ak conférence buñ jàpp ne magut. Conférence bu mag bi fomm seen bis, conférence bi ne magut jël bis ba. Ñu doxalee ba la ca des mooy dem defi conférence ba. Conférence bu mag bi woote ne dañoo bëgg jëlaat seen bis. Ah, lu kat waaw, ndax nun nooy conférence bu mag bi, mën nañoo joxe enveloppe sàngam. Ndeysaan, conférence bi ñu jàpp ne magut te ñu jàppal ko bis bi, boo ko xañee bis bi yàlla taxatut. Boo ko xañee bis bi yàlla taxatut. Peut-être enveloppe ba moo tax ak bëgg a siiw. Waaw, kenn mësu koo gisee, yombut de. Kon su ñaar wootee, ki njëkk a woote ngay wuy ci. Moo xam daa am, moo xam amut, moo xam enveloppe, moo xam amut, ki njëkk a woote ngay wuy ji bu yàlla taxee. Mu bañ a bu ñeenteel ba, mu bañ a tardé ndaxte daa woor. Koor ngooru ngàtt nga, ñu invité la. Boo ñëwee te boroom kër ga bëgg a lekk ak yow, lislaam may na la nga dog sa koor gi bu dul kooru farata, maanaam du kooru Ramadan. Dangay woor lundi ak jeudi, wala dangay woor 13, 14, 15, ni góorgóorlu di ko defee fële ca Pikine. Misal mi nii ma. Waaw, bu boroom kër gi invité la, fekk nga woor ngooru ngàtt nga, mu ñëw woola añ, lislaam may na la nga raxasu añ ba suur. Li anna idxaala sururi ala qalbil mu'min min al ghurab. Bégloob jullit ci xeeti jaamu yàlla yàlla gën a fonk la bokk. Ah waaw, bégloo ab jullit. Kon nag merloo ko mooy sens contraire bi. Waaw, wala nga ñaanal ko yiw. Fa isa du'iya ahadukum falyujib, fa in kaana saiman, waaw, fal yusalli yad'u, wa in kaana muftiran falyut'am. Nee na ku ñu invité nga dem wuy ji, nee na boo demee fekk danga woor, ñaanalal ki invité. Bu fekkee danga dog, añal ca añ ya. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog. Mu waxaat ci beneen hadis moom alayhi salaatu salaam: takallaf laka axuuka wa taqul inni saim. Maanaam ndax dangaa bëgg a sonal sa mbokk mi la invité tax nga naan ko damaa woor? Maanaam kon su boobaa kooko sañoon naa bañ a woor, añ ca añ ya. Waxuma nag kooru farata, kooru ngàtt nga tax ñuy wax, kooru ngàtt nga moo tax ñuy wax, waaye bu dee kooru farata moom non.
Juróomeel ba ci teggini wuy ji invitation mooy mu jublu ca wuy ji ba teral mbokkam ak yéene ko tuyaaba. Ndax bi nga demee ci kër nit añ fa, tuyaaba jam amee ca añ ba jaroon na añi. Waaw, nga dem ci kër nit añ fa. Sunu ndaw ku ndaa bale dëkk Daaru ci bu Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Léeg-léeg ñu sëlmal tisbaar, ma ne ko ñu dem. Waaw, ma ne ko ñu dem. Ndeysaan, am na solo lool, ko am na solo lool. Kon da nga yéene ca wuy ji ba teraanga, terale ko ko, ndax mu am ca tuyaaba ju bari. Innamal amalu binniyaati wa innama likulli ma nawa. Waaw, su ko defee day mujj ak li daganoon jur ay tuyaaba yu baree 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 bari ci jullit bi. Mbokk, yàlla na jàmm Yàlla kër ak seen njaboot. Kon sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nuy jàngal ndax ñu am savoir vivre, xam ni ñuy ganee ji nit, xam ni ñuy ganalee gan. Waaw, mu ñëw ci beneen tomb, mooy boo agsee ci invitation bi, woo nañ la ci kër ngénte wala céet mbaa invitation rek nga agsi. La jiitu ca lañ la nga war def mooy yemale sab xool. Bul ñëw ci kër nekk fa gan di téen, xool gauche, xool droite, jël commande bi, taal télé bi, xëcc téléphone bi, tëdd ca canapé ba. Yooyu bool gan du ko def. Yooyu gan du ko def. Gan bu ñëwee na sajj ab xefam, yenn yi bu mu ko xool, ndax ñaare gis fa dara dem nettali ko dafa yomb ci gan. Man di diw saa ba demee këram, télé ba nangam laa cay fekk. Yow lu ci sa yoon? Lu ci sa yoon? Waaw, lu ci sa yoon? Waaw, diw day photo diw la def ci barab sàngam, lu ci sa yoon? Bu fekkoon xooloo yenn xool yi, doo gis yenn yi. Ñaareel ba ci boo agsee, bul fekk nit ñi toog nga bëgg a toog ci digg ba. Bul fekk nit ñi toog nga bëgg a toog ci digg ba. Waaw, wa haysuma ntahatil majlisu kaanal julusu lahu, haysu ntahal majlisu kaanal julusu lahu. Defe na nun la ci jikko yonent bi alayhi salaatu salaam. Su ma sànn agsi ci mbooloo, fi mbooloo mi yem foofa lay toog. Ker ga bàyyi leen fa, dem tiim ko. Ñépp xam ne ku tedd ki agsi na. Kaana yazilluhu algamaam yara waraa wa amaam wa aynuhu kaana tanaam wa qalbuhu lam yanimi, sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee ka toog ca barab ba nag invité moo la wax kaay toog fii, su boobaa dem toog ca wetam wàññiwul dara. Waaye léeg-léeg ci toogaay yooyu ñu am ci problème, ñëw ñiy invité na la toogal fii, nga lànk dem toog feneen, loolu bu mu ñu ci fekk. Mbokk yi, teg leen seen baaram foofu, buñ ko dégloo benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, jéem a indi bind bu bees. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi nii yor seeni kayit, bëgg leen a indi xibaar ci wolof, firiñ fànce ne ko ci wolof, firiñ fànce ko tubaab. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ji ci jaww ji, mbir ki laan mën koo dégg, ak suñu sponsor bi nga xam ne mooy ànd ak ñun ci jotaay bi. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.